Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yoon wi gën a gaaw ngir dem yowmal xiyam bu dul autoroute à péage bi sorewu ko, péage à mort, noonu la ko L'Observateur xëy tuddee moom autoroute à péage bi. Bil yéenekaay bi, autoroute à péage bi li fiy faatu ci accident jéggi na dayo, ne bu yàggu rek la fa benn xale bu góor bu ñu naan Xaadim Fall faatu, ñu koy jooy noppeeguñu. 9 fan ci weeru mars la woon. Keroog samedi ñu yeewu rek dégg ne am na keneen ku fa accidenté ba faatu ca. L'Observateur nañu bakkan boobee ca rot mooy bakkan bi mujjee rot ci tali bi. Papis Baba Mbaalo la ne woon artiste ci groupe Gelongal. Ñàkki lumière ak autoroute à péage bu amul benn contrôle moo waral guddik àjjuma jàpp samedi Papis bu Gelongal faatu ci autoroute à péage bi. Aéroport la demoon jëli ji rakkam Moussa. Bi ñuy ñibbisi, autoroute à péage bi la ndëm kuruus, ay nag jekk-jekk ne bañaax ci seen kaw, ñu koy moytu, fa la seen oto daanoo, Papis jaare ca faatu. L'Observateur nañu tey nag dugguleet ay nit di accidenté ci autoroute péage bi ba di ci faatu. Autoroute à péage boobeeg jëf ju ñaaw jafay xew, L'Observateur nañu moo waral am na collectif goo xam ne taxawal nañu ko ci njiital député ba woon di Oumar Sy. Collectif ba dafay dajale mbooleem ñi àndul ci li am ci autoroute à péage bi. Dinañu dem saisir procureur de la République ci mbir yi, te xeex ba nag duñu ci wéet. Ne yéenekaay bi xamal nañu ne avocat bii di maître Assane Dioma Ndiaye noppi na ngir gunge leen ci. Les Échos nañu askanu Sénégal mere nañu lool waa Sénac, amul lu ñu leen yàqul. Moo waral sax ñu taxawal benn collectif ngir plainte kilifa yu autoroute à péage bi. Am na pétition boo xam ne lu toll ci 10 000 nit ak 6 jot nañu ko signé. Libération nañu Sénac moo di barab bi ngay fay ngir mujjee yowmal xiyam. La Cloche nañu autoroute à péage bi non seulement lañ cey fayloo nit ñi seer na lool, waaye la fay faatu ciw nit ci ay accident it bari na ba jéggi dayoo. Ay nag yu taxawàllu ci digg autoroute bi. Autoroute bi boo fa jaaree guddi da ngay lëndëmtu ba na ngay yeggee. Papis Gelongal mi ci faatu keroog mooy ki mujjee loru ci càggante gi am ci autoroute à péage bi. Nee nañu ay nag yu newoon ci autoroute bi moo waral accident bi. Enquête nañu péage de la mort. Soleil national nañu ci lu yàggatul dara danañu éclairer autoroute bi, def fay lampe ba mu leer naññ. DJ Payer na mi directeur opération bu autoroute bi moo ko xamle. Direct Info mel ne ku naan ñu accam médecin après l'enterrement, bàyyi ba ñuy accidenté accidenté, ñiy faatu faatu ci autoroute à péage bi, ñuy soog a wax waxi éclairage. Gérard Senac mi moom péage bi, Cheikh Yérim Seck mi ngi koy laaj ci yéenekaay bii di Direct Info ndax càggante gi mu def ci autoroute à péage bi ñeme na ko def ci am réewum di France, sa autoroute bi wute wute ki armel. Maodo Malick Mbaye ne ko Gérard, lu ëpp tuuru, déegi doy na. Dikk jug na division investigation criminelle. Libération nañu la ko yëkkati mooy xool ak a càmbar njuj njaaj ga ñuy wax ca SAR, mu di Société africaine de raffinage. Kër gii di Locafrique ñu koy dégg ci mbir mi boobu ba léegi. Yéenekaay bi nee nañu bañu ci dara, xeex ba yóbbu na ko ba ci Londar. Ñu dellu si Ndakaaru wax ci la Sénégal mi ñu xamal ne Ousmane Sonko ak neexi tubaab Abdoul Mbaye gàntal nañu loxo bi njiitu réew mi Macky Sall tàllal ngir ñu toog waxtaan ci yenn anam la ñuy doxalee pétrole ak gaz bi ñuy wax ci réew mi. Nee nañu duñu bokk mukk ci waxtaan woo xam ne dara taxu ko jóg lu dul nas ay pexe ngiruk jalgate wala yorinu bon. Sud Quotidien nañu concertation nationale di waxtaan wi njiitu réew mi woote ci wàllu gestion ressource pétrole ak gaz bi, am nañu tàmbalee xajamal ci rajo. Kenn ca ñoom du Ousmane Sonko, njiital Pastef, nañu ci journal bi: monsieur le président, waxtaan wi ngay woote amatul benn solo ndax danga koo yeexee. Ñeneen ñu ca àndul, Sud nañu moo di Abdoul Mbaye ak Cheikh Tidiane Dièye bu Sénégal bi ñu bëgg. Ñoom it gàntal nañu loxo ba ginnaaw kàddu yu fi yëkkati woon jëmale ko ci président Macky Sall moom Moustapha Cissé Lo. Vox Populi nee nañu njiitu réew mi Macky Sall ak Moustapha Cissé Lo gisee nañu ba waxtaan lu yàgg. Gise bi démb ca ngoon ca la amoon ca kër Macky Sall ga ca Mermoz. Le Quotidien nañu biccoog mbaaloo gi am ci biir APR tax na Mahmoud Saleh ak Mbaye Ndiaye jug sol seenu dàll ngir dox ci tànk jàmm doon ca sapeur pompier. Ñi soxla pompier ak ku leen wàllu ñooy ñaari footballkat yi Sénégal yi ci journal Record, mu di Pape Alioune Ndiaye ak Mame Biram Diouf. Équipe bañ doon football ca Angleterre mu di Stoke City, équipe ba wàcc na deuxième division. Ñaari footballkat yi Sénégal yooyee mu di Pape Alioune Ndiaye ak Mame Biram Diouf, ana luy doon seen ëllëg? Lii la Record xëy di laaj. Beneen laaj moo di ndax Rocky Balboa dina sóorati Bombardier? L'Observateur nañu ñoom ñaar mu di Bombardier ak Rocky Balboa seen combat ba bëre nañu ko, waaye Rocky Balboa dootu ko defati ndax Bombardier da koo dóor ba muy bëgg a dee, da koo tim di ko dóor ba waa ji di naaj. Des ba léegi ci L'Observateur ak benn professeur bu ñu ne dañu ko jàpp ca diwaanu Jolof, 33 saakoy gerte yu ñu ne da koo sàcc moom la ñu ko jàppe. Source a nañu waa ji ab jàngalekat la ca école franco arabe bu nekk ca Daara. Ba ñu ko jàppee bu yóbbu ko gendarmerie, ca gendarmerie ba la xam.
Waaw turandoo karo bu baax.